بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi, di jataay settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Gannaaw ba ñu seedee ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax ci téere bi, loola rekk di dëgg, ba wax ju juyoog waxam ay neen. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoon Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu tànnoon jàngale ko ci diine ji, jaaroon ci yoon woowa, loola rekk di njub. Ba lépp lu ñuy tuddee diine mu juyoog yoonam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ak réer la. Te waxoon na ne li gën a bon ci mbir yi mooy ya ñuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngale ko, loolu la ñuy tuddee bidaa. Nee na ak réer la, sawara la yóbbu boroomam, waliyaadu billah. Ñi ngi nekkoon ci saar wi di Suratul Qamar, taxawoon ci laaya 17. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر. فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسلو الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Waxoon nañ ci li weesu ci saar wi, Borom bi tabaraka wa taala leeral gi mu leeral jege gi tukkik àddina jege, maanaam li ñu tuddee saa, te mooy yawmal qiyaama ak tukkik àddina, ci bam ne iqtarabati saa, te am ay màndarga yoo xam ne ñooy wane jege gi saa jege, te mu bokk ci màndarga yooyee xar gi Borom bi tabaraka wa taala xaroon weer wi ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye ànd ak loolu yi yépp, maanaam jege gi mu jege moom saa di tukkik àddina, teewul ñi fetteerlu ak yéefar yi ak ñi weddi Borom bi tabaraka wa taala, mbooleem Ànd ak mbooleem li leen Borom bi tabaraka wa taala di indil ci ay laaya ak i kéemaan, ñuy gën di fetteerlu, donte ne jox na leen ci ay xibaar, comme ni mu ko waxee: wa laqad jaahum min al anbaai ma fihi musdajar. Ay xibaar yoo xam ne doyoon na sëkk lu leen mën a jaaj ba indi leen ci yoonu njub. Borom bi tabaraka wa taala nettali ci li weesu fa mu jaaroon ak ña leen jiitu woon ba ñu weddee Borom bi tabaraka wa taala, fan la jaaroon ak ñoom. Mu jiital ci ñii di qawmu Nuux, comme niñ ko weesu woon ci bindi bi weesu: kaddabat qablahum qawmu nuuxin. Ba léegi mu leen di wan ak di wax képp ki nga xam ne nii weddi na Borom bi tabaraka wa taala ak bàyyi na aw yoonam, am na ñu leen fi jiitu woon, ëpp leen kàttan fuuf. Mbooleen lu ngeen am ci àddina tey rek, ñoo leen ko ëppale woon. Waaye ba ñu weddee Borom bi tabaraka wa taala, Yàlla jëlee leen fi, mbugal leen fi, ñu woyofoon loolu fa Borom bi tabaraka wa taala. Ndax lu fi nit di am rek tey, ñe fi jiitu woon amoon nañ lu rawoon loolu, moo xam ci alal la wala ci kàttan wala nguur wala lu mënti doon. Bu fekkee ci alal la, Yàlla joxe na ci niral misaal ci Qaaruun. Bu dee ci ak nguur la ak féttéerlu, Yàlla joxe na ci misaal ci Firawna. Bu dee ci kattan la ak doole, lii ñu fi jàng léegi di qawmu Aad, kenn ëppule woon kattan ba dañ ko daan damoo sax naan: man ashaddu minna quwwa. Yàlla joxoon leen kattan lool ba ñenn ñi ci mufassiruun yi ne aw doj woo xam ne, aw doj xeer woo xam ne 500 nit bu ñëwoon ngir jël ko duñ ko àttan, ñoom waa Aad kenn moo ko doon fëlëx ak tànkam. Kon ñooñu amoon kàttan lañ, waaye xool leen bi ñu weddee Borom bi tabaraka wa taala ci laayat yi di ñëw, nan la leen Borom bi tabaraka wa taala mbugale ak lan la leen mbugale, di pour wan leen ne seen kàttan du dara, ndax ñenn ñi ngelaw la leen mbugale, ngelaw. Ak lu ñu amoon kàttan kàttan am doole, ngelaw gi day ñëw yëkkati leen comme xob. Borom bi tabaraka wa taala wax ci laayat yi: kaddabat aadun fa kayfa kaana adaabi wa nudur. Waa Aad day dañoo weddi, waa Aad dañoo weddi, waaye xoolal naka la sama mbugal meloon ak xupp gañ leen daan xupp. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala wax ci laayaat yi mu ne: wa Aad hiya alqabilatu almacrufa bilyaman, arsala Allahu ilayhim Huudan alayhi salaam yadcuuhum ila tawxiidillah wa cibaadatihi fakaddabuuh. Aad ñooy nit ñooñi nga xam ne ña nga dëkkoon ca Yaman. Yaman moo doon seen dëkkuwaay, fa lañ dëkkoon, Yaman. Ki Yàlla yónni woon ci ñoom mooy Huud, seen yenente moo doon Huud. Wa ila aadin axaahum Huuda, seen mbokk mooma di Huud, xam ne ci ñoom la bokkoon. Yàlla yónni ko ci ñoom ngir ñu wéetal ko, bàyyi bokkaale, bañ a bokkaale ak Borom bi tabaraka wa taala. Waaye ñu weddi ko. Biñ ko weddee, Borom bi tabaraka wa taala ngelaw la yebal ci ñoom. Moo tax mu ne fii: inna arsalna alayhim riixan sarsaran fi yawmi naxsin mustamir. Ni ñu amee woon kàttan, ànd ak ni ñu amee woon kàttan lépp, Borom bi tabaraka wa taala ngelaw la yebal, ngelaw.
Ngelaw loo xam ne mu ne fii riixan sarsaran, ngelaw lu tar sedd guy, ngelaw loo xam dafa sedd guy ba noppi tar lool. Fi yawmi naxsin mustamir, ci bis boo xam ne bis bu tarit la, bis bu taroon la ci ñoom, bu metti woon ci ñoom, ne kon aw gaaf ci ñoom, waaye di wéy di continuer, maanaam ay bis la, ayu bis. Sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuma, juróom-ñaari guddi ak juróom-ñetti fan ci la leen ngelaw googu jàpp. Al imam Ibnu Kathir rahimahullahu taala bi borom bi tabaraka wa taala ne tanziu nnaasa, ngelaw loo xam ne dafay ñëw di simpi nit ñi, simpi maanaam tanziu, maanaam garab goo xam ne danga koo sampoon, jëmbatoon garab gi ak i reenam ni mu saxee ci biir suuf, ngelaw ñëw simpi garab ga. Ñoom it ak seen kàttan nañu amee woon kàttan, ngelaw li dafa ñëw di leen yëkkati. Tanziu nnaasa ka annahum a'jaazu naxlin munqa'ir, ba ñu mel ni ay taati tàndarma yoo xam ne dañoo daanu. Al imaam Ibnu Kathir dafa wax ci laaya jooju mu ne wa dalika anna arriixa kaanat ta'ti axadahum fa tarfacuhu xatta tugayibahu an al absaar thumma tunakkisuhu ala ummi ra'sihi fa yasqutu ila al ard fa tathlabu ra'suhu fa yabqa juthatan bila ra's. Noonu la leen ngelaw gi doon def ak seen kàttan. Mu ne ngelaw gi da daan ñëw yëkkati ponkal ci ñoom ba kenn du ko gisati ci air bi. Tugayibuhu an al absar, naaw ak moom, naaw ak moom ba duñ ko gisati. Bu naaweek moom ba gisatuñ ko, ngelaw gi dóor ko ci suuf ba bopp bi tàqali ko loos wa, bopp bi dali fële. Mu ne mu daldi maanaam koddi, maanaam ne lasar ci kaw suuf ba mel ni taatu tàndarma. Ne loolu la borom bi tabaraka wa taala jublu ci ka annahum ajazu naxlin xaawiya, ni mu ñëwee ci alxaq ka annahum fii mu ne ka annahum ajazu naxlin munqa'ir, maanaam ay taati tàndarma yu ñu dagg sànni ko noonu, noonu ñuy tëddee ci kaw suuf, ñoom ak seen ponkalaay noonu lañu mujj mel, kenn ku ci nekk ne lasar ci kaw suuf. Noonu la leen borom bi tabaraka wa taala mbugalee ñoom waa Aad. Moo tax mu ne fa kayfa kaana adaabi wa nudur. Allaamatu Sa'di ne ay ka anna juthathahum ba'da halaakihim mithla juduuci nnaxli alxaawi allati asaabathu arriix fa saqata ala al ard, fama ahwana alxalq ala Allah ida asaw amra. Mu ne aw nit mbindeef ak ay ñàkk solo fa borom bi tabaraka wa taala saa su moyee ndigalam, ak lu mu amoon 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 kàttan, ak lu ko Yàlla joxoon ci nguur ak alal, ak ay ñàkk solo fa Yàlla subhanahu wa taala bu fekkee mooy na ndigalam. Moo tax mu ne fa kayfa kaana adaabi wa nudur, naka la sama mbugal mel ak sama xupp. Mu baamtuwaat la mu waxoon, wa laqad yassarna alqur'ana lidikri, alqur'an ji day yombal nañ ko ñeel fàttaliku. Fa hal min muddakir, ndax am na kuy fàttaliku. Alqur'an ji waxoon nañ yombal gi ko borom bi tabaraka wa taala yombal ngir mu nekk fàttali, yombal njàng ma, yombal dégg ko mu nekk lu leer, yombal jëfee ko. Loolu lépp dafay dugg ci walaqad yassarna, comme ne ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah waxe woon. Mu ne mu baamtuwaat ko fii, karrara taala dalika Rahmatan bi ibadihi wa inaayatan bihim, xaytu dacaahum ila ma yuslixu dunyaahum wa axiratahum. Laaya ji Borom bi tabaraka wa taala di ko baamtu ci saar wi, ndax nee na yërëm gim leen yërëm moom Borom bi tabaraka wa taala ak yittewoo gi mu yittewoo ay jaamam, di leen woo saa su ne ci luy yéwénal seen àdduna ak luy yéwénal seen allaaxira, te mooy ñu jublu ci Alqur'aan ji di ko settantal, di ko jàng, ndax Borom bi tabaraka wa taala yombal na ko. Kon ñooñi ñooy waa Aad. Fa tilka Aadun, noon foofu la Borom bi tabaraka wa taala jaar ak ñoom bañ ko wedde. Mu teg ci ñeneen ñoo xam ne it ba ñu weddee Borom bi tabaraka wa taala, xoolal fi Yàlla subhanahu wa taala jaar ak ñoom. Mu ne kaddabat Thamuudu bin nudur. Nitu waa Thamuud it weddi woon nañ yenente yi leen daan xupp. An nudur jamu nadir, yenente yi nga xam ne ñoo leen daan woo, di leen xupp, di leen woo ci Yàlla subhanahu wa taala, dañ koo weddi. Ndax ñoom it waa Thamud, comme ni ko al-allaamatu Sa'di waxee fii, hum alqabila almaarufa almashhura fi ardi alxijr, nabiyuhum Saalih. Fi mu ne kaddabat Thamuudu ay nabiyahum Saalihan alayhi salaam xiina dacaahum ila cibaadati llahi waxdah la sharika lah wa andarahum alciqaab in xaalafu. Ñoom waa Thamuud ña nga dëkkee woon fi ñuy tuddee Alxijr. Alxijr tey ci Arabie Saoudite la bokk. Mooy dem fu ñu naan boori Tabuk, ba mel ni kuy jëm boori Jordanie, al Ordon, ñuy tuddee tey Madainu Saalih. Madainu Saalih nga xam ne tey ndànd foy foy la, woo xam ne désert la. Seen dëkkuwaay ña nga fa ba léegi, montagne nañ ko daan yettee di dëkk ci biir. Foofa la ñu dëkkoon. Seen yenente bii di Saalih alayhi salaam daan leen woo ci jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara, di leen xupp mbugalum Borom bi tabaraka wa taala bu fekkee mooy nañ ko. Fa kaddabuuhu, ñu weddi ko, wastakbaru, ñu rëy rëylu, di rëy rëylu ci kawam. Wa qaalu kibran wa tiihan, ñu daan wax ci ak féttéerlu akuk rëy, abasharan minna waxidan nattabicuhu, ndax koo xam ne maanaam nit la comme ñun, di kenn ci nun, ndax dañ koy topp? Ay nattabicu basharan la malakan. Yàlla yónniwul malaaka, maanaam mu naan moom la Yàlla yónni, moom ni di nit comme ñun. Ñu ne loolu day buñ ko defee, inna idan la fi dalalin wa suur, bu boobaa day ñun àndatuñu ak sunu xel, dañoo réer, ñu texee di lañ. Buñ defee loolu, ñu xam ne kon ñoo réer di topp nit comme ñun. Weesu nañ fi ñuy toppee nit comme ñun. Yàlla bu bëggoon ñu topp ko, malaaka lay yónni. Al-allaamatu As-Sa'di rahimahullah ne hada al-kalaam min dalalihim wa shaqaa'ihim, wax ji ci boppam day wane seenug réer ak seenug texee di. Ndax fa innahum anifu an yattabi'u rasulan min albashar, dañoo rëy ci topp koo xam ne moom la Yàlla yónni ci nit ñi. Walam ya'nafu an yakunu aabidina lishajari walxajari wassuwar, te pourtant rëyuñu di jaamu ay xeer ak i garab. Yow mi jaamu xeer ak garab sax, topp nit kay moo gën jaamu xeer ak i garab. Ñoom ay xërëm lañ doon jaamu. Mu leen di woo ci jaamu Borom bi tabaraka wa taala mi leen bind, ñu ne duñ topp nit. Yow nga ne doo topp nit, waaye di dem di sujuudal xeer ak i garab. Moo tax ñu ne ko a ulqiya dhikru alayhi min baynina, ay kayfa yaxussuhu Allahu baynana wa yunazzilu alayhi dhikr, fa ayu maziyatin xassahu min baynina? Naka la Borom bi tabaraka wa taala di waxeeg moom sunu biir, maanaam moom kese la Yàlla seppi di ko yónni Wàcce ci moom waxyu, bàyyi ñu ñun. Moom lan lañu ëppale? Moom Saalex, lan lañu ëppale ba Yàlla di ko yónni? Al-allaamatu Sa'di ne: wa hada i'tiraadun min almukadibina ala Allah. Lii nag ñoom Yàlla léegi la ñuy waxal, Yàlla lañ jàmmaarloo naan ko: lu tax nga yónni diw, yónni woo ñu ñun? Lam yazaalu yudluuna bihi wa yasuluuna wa yajuluun, dañu ñu di dàggasanteeg moom, di wa yarudduuna bihi daawata rusul, seen lay wii nii nga xam ne ñu bari ci ñoom dañ ko daan layoo, ñu bari wax nañ ko ci ñoom. Saa su Yàlla yónni nit, ñu ne lu tax Yàlla yónniwul malaaka? Te bu Yàlla yónniwul malaaka, ñoom duñ ko mën a topp, te bu boobaa mbugal mi da leen di gën a jege, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee: qaalat lahum rusuluhum in naxnu illa basharun mithlukum walakin Allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi. Seen yeneen tey dañ leen daan wax naan: ñun day ay nit lañ comme yéen, waaye différence mooy Yàlla moo ñu defal xéewal, am yu mu def, lu mu ñu defal loo xam ne defalu leen ko, te mooy yónni gim ñu yónni. Moo tax Allaamatu Sa'di ne: fa rusulu manna Allahu alayhim bi sifatin wa axlaaqin wa kamalaat biha saluxu li risalati rabbihim wal ixtisaasi bi waxyi. Yeneen tey Yàllaa leen baaxe, jox leen ay jikko akuk mat goo xam ne nekkoon na ci ñoom, ci lañu yeyoo Yàlla yónni leen, jox leen lu mu joxul ñeneen. Wa min rahmatihi wa xikmatihi an kaanu min albashar, te sax dafa bokk ci ak yërmandeem Yàlla yónni koo xam ne nit la comme ñun, ñu mën koo roy. Falaw kaanu min almalaika, bu fekkoon malaaka la yónni, lam yumkin albasharu an yatalaqaw anhum, nit ñi duñu mën a jëlee ci malaaka. Kaw malaaka léegi bu naawee, yow nooy def? Walaw jacalahum min almalaika la caajala Allahu almukadibina lahum aliqaab alaajil. Te sax nee na bu doon malaaka la yónni, comme ni ko waxee ci Alquran, mbugal mi day gën a gaaw, da leen di gën a jege. Walmaqsuudu bi hada alkalaam alsaadir min Thamud, te ñoom seen jubluwaay ci weddi gii ñu weddi wax jii ñu wax, wax ko seen yenente Saalex, takdibuhu, jubluwuñ ci lu dul weddi ko. Wa lihada xakamu alayhi bi hada alxukm aljair, moo tax nee na ñu daal di koy atte moom Samuud, moom Saalex, atte bu dëng bi ci bañ ko waxee bal huwa kaddaabun ashir, ne Saalex nekkul koo xam ne fenkat la bu mag, ku bon la, waliyaadu billah. Loolu lañ ko atte. Wasal allaamatu Sa'di ne: fa qabbaxahum Allah ma asfaha axlaamahum wa adlamahum wa ashaddahum muqaabala lissaadiqina annaasixina bilxitaab alshanii. La jarama aaqabahum Allah xiina ishtadda tugyaanuhum. Yàlla ŋàññ na leen ndax kenn gënu leen a ñàkk am xel. Ñi gën a maandu ci nit ñi, ñi gën a lewet ci nit ñi, muy yenente Yàlla yi, ñoom lañuy tuumaal ne ay fenkat lañ, ñu bon lañ, ñoom yéefar yi. Bi mu demee noona nag, fan lañu mujjee ak Saalix ngir rek défier ko ak weddi ko, ne ko léegi montagne baa ngi nii, doj wu rëy wii, montagne wii, bu fekkee li ngay wax dëgg la, boo bëggee ñu gëm la, nel sa boroom montagne wi xar, gëléem génn fa, gëléem goo xam ne dafay ëmb, bu génnee dafay génnaale ëmb, gëléem gu ëmb, wax ñu la sax gëléem rek, naaqa ushara. Te loolu lañ tegal Saalex pour bu ko defee ne dinañ ko gëm. Bon, Borom bi tabaraka wa taala defal ko lool. Ñu taxaw ñoom ñëpp di gis montagne wi xar, gëléem gi génn di dox, gëléem gi ëmb, wasin, teewul gëmuñu ko.
Teewul gëmuñu. Tax fii mu ne gannaaw bi mu ne inna mursilu naaqa, lu jiitu loolu bañ ne Saalix moom aw fenkat la, ku bon la, borom bi dana leen sa yaalamuuna gadan manil kaddaabul ashir. Ëllëg dinañu xam kan ci ñoom ñooy fenkat bi, kan ci ñoom mooy ku bon ki. Maanaam ëllëg bu ñu dajeek borom bi tabaraka wa taala dinañ xam ñoom ak Saalix kan moo ci fenkat, kan moo ci ku bon. Bi ñu laajee Saalix màndarga woowi ne bu ko defee ñoom ñu gëm, borom bi ne leen inna mursilu naaqa, gëléem googu ñu laajte day dinañ ko yabal, dinañ ko gis, gëléem gi dina ñëw. Fitnatan lahum, te bu ñëwee dina nekk test ci ñoom, ixtibaar, dina leen nekkal fitna muy test. Fartaqibuhum, xaar leen rek yow Saalix, wastabir, muñal rek, yàggatul. Du loolu lañu laaj, dinañ ko gis. Montagne mi daal di xar, gëléem gi daal di génn. Bi gëléem gi génnee, borom bi rek na leen ne Saalix wa nabbihum, xamal leen anna al maa, dëkk ba dafa amoon teen, teen boo xam ne fa lañ daan rootee. Mu xamal leen ne ndox mooma, teen booba, qismatum baynahum, léegi dañ koy séddoo, ndax gëléem gi dafay soxla ndox mu bari. Bis bi nga xam ne ci la gëléem gi war a naan, bu fa kenn xand ci yéen, bu fa kenn ñëw, bis booba gëléem gee ko moom. Bis topp yéen a ko moom, gëléem ga du fa ñëw. Maanaam bu tayee gëléem gi naan ba màndi, bu ëllëgee mu bàyyi leen ak teen bi, ngeen root yéen it, ngeen root yéen it. Bis bi ngeen di naan yéen, gëléem nga du fa xand, waaye fexe leen yéen it ba bis bi gëléem gi di naan bu leen fa xand. Kullu shirbin muhtadar, ku nekk na ñëw na teew ci wàllam, maanaam bu waree naan, bu gëléem gi waree wëgg, moom mooy ñëw bis booba. Loolu la leen borom bi tabaraka wa taala santoon seen yenente bi, ne leen comme yéen gëléem gi jekki-jekki woon rek ñëw, yéen a ko sàkku, yéen a sàkku gëléem gi, léegi gëléem gi ñëw na, na ngeen fexe ba bis bi gëléem gi war a naan bu kenn ñëw ci teen. Ñu nekkee noonu, nekkee noonu, nekkee noonu ba jekki-jekki ni waaw, ñun ñuy ay nit, nekk ay kilifa, gëléem dinañu tee daal bu ñu bëggee am ndox rek ñu naan foog ñu xaar ba suba. Loolu dañ ko war a lijjanti. Fa naadaw saaxibahum fa taaata fa aqar. Ñu daal di waxtaan seen biir, daal di dëppoo ne dinañ fi jëlee gëléem gi, maanaam dinañ ko rey. Nañu rey gëléem gi noppalu benn yoon, bu ko defee teen bi amatul tey ak suba, chaque jour ñooy rot, gëléem gi sonal nañu, lëjal nañu. Ñu daal di woo kenn ci ñoom, mooy saaxibahum. Fa naadaw saaxibahum, si lañu woowee kenn ci ñoom, mu nga tuddoon Quddaar, Quddaar ibn Salif. Moom la borom bi tabaraka wa taala tuddee ne id imbaatha ashqaaha, te gënoon a texee di ci ñoom mooy waajooju, ne moom mooy volonté wu, moom mooy rey gëléem gi. Ñoom ñëpp a d'accord ne dañ gëléem gi nañ ko rey, waaye kan moo koy rey? Quddaar ne man la, ne moom la, ne bàyyi leen koog man dinaa ko rey. Moo tax borom bi tabaar tuddee ko ne mooy ka gënoon a texee di ci ñoom. Fii it mu ne fa naadaw saaxibahum, si lañ ko woowee, fa taata ay fa tanaawala, mu ñëw ci gëléem gi, fa aqar, daal di koy cor ba mu dee, mu cor gëléem ga ba mu dee. Ba mu defee loola, fa kayfa kaana adaabi wa nudur, xoolal sama mbugal nan lay demeek ñoom, wa nudur, ak xupp gañ leen daan xupp, fan lañu mujjee. Ndax lan?
Inna arsalna alayhim sayxatan waxida. Borom bi tabaraka wa taala yuuxu, benn yuuxu la leen mbugale, yuuxu malaaka. Mufassiroon ne Jibril moo leen mbugal. Jibril moo ñëw ci buntu dëkk ba, yuuxu leen benn yuuxu boo xam ne ku ko dégg da ngay wow koŋ dee, yuuxu malaaka. Tax mu ne inna arsalna alayhim, dañoo yabal ci ñoom sayxatan waxida, benn yuux. Fa kaanu ka hashimi almuxtadir, ñu mel ni mbopp, am mbopp. Xam ngeen mbopp, maanaam am ñax moo xam ne ci ñenn ñi ci mufassiruun yi, ndax wuute nañ ci lan lañ jublu ci hashim al muxtadir, mbopp moo xam ne dañ koo dëgg ba mu maaseeg suuf, maanaam ñu dee ba ne lasar ba amatuñu benn njëriñ ci yuuxu benn malaaka. Ñoom waa Thamuud noonu la leen borom bi tabaraka wa taala mbugalee ba ñu moyee li nga xam ne mooy ndigalam. Ci yeneen i laayaat bi ñu rayee gëléem nga, da leen a jox ab ay fan yu néew, ne leen xaar leen, comme mooy comme def ngeen liñ leen tere, yéen xaar leen rek talaatata ayyaam. Te loolu ci mbugal la bokk. Ndax yenn saa bu ñu la waree mbugal, bu ñu la ko diggee ne la xaaral sa mbugal, ñu mel ni xale boo war a punir rek, wala nga war koo nga ne ko xaar ma foofu maa ngi ñëw. Ñu ne leen xaar leen foofu 3 fan, te xamaguñu ba léegi lan lañ leen war a mbugalee, mbugal mi da leen di bett. Ba 3 fan ya jotee ci la leen malaaka bi yuuxu, ñoom ñëpp ñu dee. Noonu la leen borom bi tabaraka wa taala mbugale. Tegaa ci ne wa laqad yassarna alqur'ana liddikr fa hal min muddakir. Borom bi tabaraka wa taala nee na kon alquran ji moo ko yombal ngir fàttaliku, waaye ana kuy fàttali. Kon ñaar ñi encore ak la jiitu woon ci qawmu Nuux, borom bi tabaraka wa taala di nettali fa mu jaaroon ak ñi fi jiitu woon ba ñu weddee borom bi tabaraka wa taala, weddi ay ndawam, weddi ay yenenteem. Lii yëpp da koy nettali ngir ñi ñëw seen ginnaaw mën a waaru ci ñoom, xam ne ñoom it bu ñu weddee borom bi tabaraka wa taala foofa rek lay jaar ak ñoom. Noona rek comme waa kuffar Quraysh lam leen waxoon, akuffaarukum xayrun min ulaikum am lakum baraatun fi zubur. Ndax yéen seen yéefar yii mooy waa Màkk, ndax ñoom ñoo gën ñële, wala yéen dañ leen a bindal loo xam ne ci téere yi ne yéen bokkoo leen ci mbugal mi, Yàlla du leen mbugal? Déedéet. Maanaam képp ku weddi Yàlla ci kaw suuf, Yàlla subhanahu wa taala jaare woo nag ña ko weddi woon jiitu woon fii, foofa lay jaar ak yow. Man lu ko raw, comme ni ko kenn ci borom xam-xam yi waxee, mu ne ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën gi mbindeef, moom la borom bi tabaraka wa taala gën a bëgg ci mboolem yenente yi. Bu fekkee moom weddi nañ ko, kon ña ko weddi yee nañ mbugal mu gën a tar ñam daan mbugalee, nam daan mbugalee yenente yi ko fi jiitu woon, ndax kii moo leen gën. Donte ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñaan borom bi tabaraka wa taala mu bañ a mbugal aw xeetam nam daan mbugalee xeet yi fi jiitu woon ci jëlee leen fi benn yoon. Ñaari bokkul, maanaam mën na leen fee bañ a jëlee benn yoon comme nam fi daan jëlee xeet yi benn yoon. Wax nañ fi, weesu nañ fi qawmu Nuux, borom bi tabaraka wa taala dafa setal suuf si wecc ci mboolem yéefar yi nekkoon ci kaw suuf ba kenn desatu ci kaw suuf nit ñi gëm. Kadalika ñii ñëpp, ñoom waa Aad, ñoom waa Thamud, mbugal bu ñëwaan du bàyyi kenn ku dul ku gëm.
Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo ñaan borom bi tabaraka wa taala mu bañ a mbugal xeetam noona, maanaam mu bañ leen fee jëlee bi sanatin bi amma. Waaye loola amul contradiction, wuutewul ak Yàlla mbugal leen ku mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mbugal ko mbugal mu gën a tar fuuf moom daan mbugal ci ña fi jiitu woon. Maanaam ci ku si wuy ji borom bi tabaraka wa taala, wala ci kenn par kenn ñi muy mbugal fii di leen fi jëlee, ñu koy wuy ji mu mbugal leen mbugal mu gën a tar fuuf ñoom nam daan mbugalee ñi fi jiitu woon. Kon loolu la borom xam di wax ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saa su ne buy nettali ñii fi jiitu woon ak fa borom bi tabaraka wa taala jaar ak ñoom, di ko nettali xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lañ sa war a jëlee ak lañ sa war a gën a jàngee mooy gëm ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wuyu ko ci lim ñuy woo ci wéetal borom bi tabaraka wa taala, jaar ci aw yoonam te mooy sunnaam si mu rëdd, bañ a wuuteeg moom ngir mën a mucc ci mbugalum borom bi tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.